Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di comme doomu Yëmbal laa, fu ma jaar daal di nuyu waa Yëmbal, ñoom laay tiitarool, ñoom laay sagoo, ndax parce que nit ki fu mu yeewoo rek war na leen a mën a jàpp ni ko loxo. Maa ngi nuyoo sama yaay jooju nga xam ne si ni macha Allah, yal na Yàlla guddal fanam, ak yaay yëpp, sama tata yeeg sama xarit yeeg yëpp, maa ngi leen di nuyu. Di ñaanal sama papa, du ma jóg di ko wax, yal na ko Yàlla yërëm, xaaree ko àjjana, ak papa yëpp, képp koo xam ne si ni sa waajur génn na àdduna rek, yal na ko Yàlla yërëm, xaaree ko àjjana, suuf sa sedd ci kawam. Tey nag dañoo ñëw fii nii ci Kër Massar. Kër Massar nag dañoo am benn boutique boo xam ne si ni moom lañ fi seet si, muy Njaay Xéewal. Njaay Xéewal nag xam naa am nañ ci benn naataango boo xam ne si ni xam naa damay dugg, sama caméraman nga topp ma rek ma waxanteeg ki ma fekk fii nii. Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, waa du ma jóg ci suñu émission bi nga xam ne si ni mooy Chaîne Marché. Chaîne Marché nag dafa nekk koo xam ne si ni ñëpp la fi nekkal. Jaaykatu tissu bi mi ngi fi, comme ni ma koy faral di waxee, képp koo xam ne si ni am nga say produit bio, képp koo xam ne si ni bëgg nga rek ñu wane la say produit, ñëwal fii ci Chaîne Marché. Chaîne Marché nag tey jii nag dañoo nekk ci suñu naataango boo xam ne si ni muy Njaay Xéewal. Njaay Xéewal nag boutique la boo xam ne si ni ay vax, ay lépp lay jaay. Waaye xanaa bala mooy ñëw ci njaay mi rek, damay ñëw rek jàkkaarloo sama naataango yi nii, mu wax ñu turam ak santam, ñu doogay jublu ci waxtaan bi. Aca soxna si, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la sama xarit.
Maa ngi lay jox sa wàccuwaay, di la laaj boutique bi nu mu tudd.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu wér wér. Boutique bi moom yéen a ngi fii ci kër Njaay Xéwal. Waaw, fii ci Kër Massar rek, boo rombee station bi. Moo ngi noonu jàkkaarloo xibaar yi. Moo ngi noonu.
Waa dëgg neexul, nee na Njaay Xéewal moom dafa bañ ba kon Njaay Xéewal maanaam xéewal rek a fi nekk, macha Allah. Ñëw ci moom nag pour mu wax ñu moom yan tissu lay jaay ak yan xeetu tissu lay jaay ak seeni bagage fan lay jógee. Ma lay laajte soxna si, yow yan tissu ngeen di jaay?
Waaw, ñun fii dañuy jaay ay tissu perlage, maanaam ku bëgg a xew, ku bëgg a xew daal, xew tax xewantuwul, boo ñëwee fii di nga am tissu sañ-sañ yu rafet. Waaw, bazin tamit dañ siy yëngatu, bazin qualité bu baax bi, boo ñëwee fii ci Njaay Xewal di nga ko fi fekk. Wax itaget 100% moo ngi noonu. Ñun suñuy bagage dañ koy voyager indil ko suñu bopp di ko jaay. Maanaam lépp loo bëgg ci mbirum tissu, boo ñëwee fii ci Njaay Xewal di nga ko fi am. Waaw, boo ñëwee fii ci Njaay Xewal di nga ko ci am qualité ak prix bu xéewale. Bañ na ko ba danoo ne xéewal. Fii kër taalibe sëñ Saaliw la, te sëñ bi doxul ci lenn lu dul luy xéewal. Moo tax ku fi ñëw bu soobee Yàlla dañ lay defal xéewal, waxtaan ak yow, dalal ak yow, boo xamul it ñu wan la, wax la li nga xamante ni mooy xew, mooy tendance. Waaw, loo fi bëgg lu nekk boo ñëwee di nga ko fi fekk, lu wàllum tissu.
Dëgg la, nee na moom ci wàllum tissu lay doxee. Boo gisee photo sëñ Saliou bii nii nga xam ne si ni macha Allah xale yëpp a ko bëgg, muy xale di mag. Man li tax ma gën a bëgg sëñ Saliou, dafa nekk sama sëriñ, ma am doom boo xam si ni sëñ Saliou la tudd. Kon nag boutique bi dafa barkeelu, lépp lu fi nekk rek day jar incha Allah. Ma lay laaj yow yan tissu Getzner yi, ban xeetu Getzner am ngeen, gold bi wala amoon?
Waaw, fi mu toll nii ñun ñu ngi ci noblesse, ndax jamono ji xale yi noblesse la ñuy laaj.
Ah, noblesse moo xew.
Noblesse la ñuy laaj.
Sama cameraman déggal loolu, léegi damaa bëgg nga wane noblesse, man mi ko xamul.
Jamono ji màggal la.
Dëgg la.
Boo xëyee da ngay def sa voile wala sa léger mu gën a oyof rek. Waaye guddi gi moom noblesse bii la xale yi jël. Def ko muy diru yeeku yomb, gën a nooy te gën a noppal.
Ay noblesse yow macha Allah, dégg ngeen ko noonu.
Xéewal rek.
Ngeen a xéewale noblesse dama mot la ci Yàlla moom macha Allah. Dama bëgg nga taal ah lii sama cameraman yow boo ci sàjjee ma sàjj ci. Ah dinañ tukkal foofu de kër lan Ila Touba. Ah, képp ku bëgg lu baax.
Borom màggal gi daa bëgg lu baax. Moo tax ku cee def ku nekk war a def lu baax. Touba dara lu ñaaw ko baax. Waaw, ku bëgg yi daal daw si fii ci Njaay Xewal. Waaw, fi ñu koy amee couleur yëpp nag am na.
Déggal loolu.
Lépp disponible. Góor ak jigéen.
Adja, ma lay wax voile yi moom.
Waa chérie, yi voile brodé la. Yi moom màggal gee ko tax a jóg. Ndax xam nga ne dem Touba te yóbbu woo balaa moom daa mel ni màggali woo. Ndax màggal gi moom lu weex da cee baax. Te sañse moom balaa ko salte du ko sol de. Te Touba loolu lépp du fa jëm.
Dëggal loolu.
Set a fay dem.
Billaay.
Moo tax mu génne leen voile bu bees bi.
Dëgg la.
Gis nga ko nii blanc la. Travaillé kenn daamine ko nii de. Nii la wàccaale.
Ah, nii la wàccaale.
Nii la wàccaale.
Sama caméraman.
Yóbbu sa jox sa tëye rek mu daggal la.
Lii boo ci sëppee, boo jëlee sëpp ci grand mbubb.
Bu dajaleel finition yi sëpp sa grand mbubb bu ut sa chantum bu orange rek laal ko sa tagal.
Kii sañsa lay wax de. Mbokk téléspectateurs yi, ñëw leen fii ci kër gi. Moom gis ngeen voile bi mu leen génnal, macha Allah, voile boo xam ne si nii dafa garniture boppam ba pare. Boo jëlee rouge bu santum bi day fay, nga jël orange bu santum bi day fay. Man nag balaa moom sama yëf la, xam naa bu ma ci ñemee grand boubou rek daf may neex. Waa xam naa peut-être kon nga wanaan ñu yeneen voile yoo xam ne si nii rek, su ko defee ñu tëj émission bi, ndax xam naa ne lu ci cin bi xajul ci lu duuf ci nag bi xajul ci cin bi.
Gis nga lii voile brodé la.
Jaune ca jaune bala.
Waaw, lii da nga koy gis teg ko cotonade bi te voile brodé la, fii ci Njaay Xewal la am. Motif yi nag bëri na fi lool, lépp kenn mënu koo wane. Waaye da ngeen di ñëw, bu ngeen ñëwee fii bu soobee Yàlla li ngeen di wut fii ngeen koy fekk fii ci Njaay Xewal. Waaw, lii ca jaune bala moom moo ngi noonu.
Ca jaune ba ci teint noir ba man couleur bu mu génnee rek day méngoog man, dëgg neexul. Waa sama caméraman, gis nga tey jii nii bu li nekk ci boutique bi yëpp macha Allah, dañuy jaay tissu xew, dañuy jaay brodé, dañuy jaay voile, dañuy jaay ay drap, ay drap yu coton, dañuy jaay lépp loo xam ne si nii rek nit soxla na ko rek. Boo ñëwee fii nii ci Njaay Xéwal dina la ko dina la ko kii. Tissu perlage yaa ngi fi, kii xew koo xam ne si ni ñëpp ku bëgg rek ñëwal fii ci Njaay Xéwal dina la defal xéwal. Xam naa damay wax soxna si rek mu wane bii te wax tàggatoo ak ñun rek, wax jàllale numéro bi.
Waaw, bu ngeen bëggee lu mel nii da ngeen di ñëw fii ci Njaay Xewal. Waaw, mu ngi nii, bu ngeen rombee Bank of Africa bi rek, première boutique bi topp ci grossiste bi. Ngeen dugg si jàkkaarloo xibaar gi. Moo ngi noonu, daw si leen gaaw bu ngeen bëggee yii fi ngeen koy fekk. Qualité ak prix bu xéewale. Fii loo fi indi booy dem da nga yóbbaale la nga bëgg.
Incha Allah.
Moo ngi noonu. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen itam, di kontaan ci yéen. Numéro bi nag 77 la. 359 04 91. Daw si leen, daw si leen fii ci Njaay Xeewal, taalibe sëñ Saaliw bi.
Déggal loolu, Adja nee na daw si leen, daw si leen, taaliba sëñ Saaliw. Waa moom joxe na numéro bi, numéro bi mi ngi daw ci suuf, waaye damay laaj ko benn question rek ci xibaar 221, noo ko gisee?
Waaw, macha Allah moom, macha Allah, tarkaal la, ndax li ñuy def macha Allah, seen image benn la fi. Ca kaw rek. Lii daal yal na ko sunu borom ful ci barke Seydina Mohamed, barke sëñ Saliou, barke sëñ Saliou. Vraiment kontaan nañ ci seen liggéey. Yéen lu ngeen wanewul lu nekk baaxut. Yéen li ngeen wane rek moom moo fi ne. Yéen a fi nekk de.
Dëgg loolu.
Yéen a fi nekk.
Nee na ñoo fi nekk, kon xel dal na. Mbokk téléspectateurs yi, ñi ngi am kontaan tey ñu ñëw fii nii ci boutique bi ñuy wax Njaay Xéwal. Njaay Xéwal nag bi ñu fi ñëwee fekk nañ ci naataango bi nga xam ne si ni muy Adja, macha Allah, wan na leen fi tissu xew, wan na leen fi ay wax, wan na leen fi voile. Yemul ci loolu, boutique bi macha Allah am nay drap. Fii mooy kër gi xéwal, jàkkaarloog sëñ Touba, sëñ Saliou bi nga xam ne si ni macha Allah. Xam naa damay am kontaan ci moom, di ko jaajëfal, ndax ndaw la boo xam ne si ni mu nekk jigéen di daan doole, nekk madame, su ko neexoo mu toog ci këram, wax dëgg Yàlla uf ñëba, mais dafa ñëw pour jàppale jëkkëram ci li muy liggéey. Maa ngi koy kontaan ndax xool leen fi mu génn ak man tey jii nii, macha Allah, kontaan naa ci moom. Moo ma génnee fii nii ne ma demal rek si bis bi Serigne Touba nga war faa mën a sol lii nii, kon loolu bégte la, fierté la. Di remercier sama caméraman bi nga xam ne si nii macha Allah moo jàpp ci liggéey bi ba mu yemb, du ma tay ji ko wax, maa ko tifoo muy binga bingal sama jolof-jolof bi, macha Allah, maa ngi kontaan ci ñoom. Kon nag même ñu ngi leen di bàyyi ba beneen yoon incha Allah, même émission ci beneen feneen bu bees. Merci.